Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xam te ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cheikh Mouhamadoul Basir Ibnu Cheikh Abdul Xaadir, noo ngi lay jottali nuyoo ak ziyaara bu bàyyi ko ci mbooleem Njaañ ak li ko wër gépp, rawatina nag njabootu Njaga Fatim Jaañ, yaag kilifa yu tedd yi nga àndal, ñuy sa njaboot doon say taalibe. Muy ziyaar boo xam ne mbégte mi ko gunge ci xol làmmiñ mënu koo jottali. Waaye man nag luum loo moom yombut, waaye tey moom luum naa wax dëgg Yàlla. Fii Seex Gànna waxe ci Sëriñ Tuuba ak ni mu ci waxe, loolu moom wax dëgg Yàlla ku ko déglu ba génn ca sam xel moom dootu mën a jëm feneen. Waaye wax dëgg Yàlla xalaatu naa lu bari lu mu war a wax. Farankalaayo moom waxaale na Seex Bas, waxaale ma, waxaale bopp, waxaale mboolem mépp. Kon day mel ne jataay bi wuyu na borom. Kon sëñ Basiru, waa Njaañ gépp seen xol sedd na, ndax bis bii nga xam ne dañ koo xool ba settantal ko, am lu ñu ci yëg suñu diggante ak suñu borom, ba tax ñu fab ci def ci ak jaayante suñu diggante ak Sëriñ Tuubaa. Jaayante googee samay bokk ak samay xarit ak samay sopp yépp ñëw fekk si ma ci, muy lu dëggu ci nun. Kon amuñu lu gën a rëy ci nun bis bii nga xam ne moom la sëriñ bi yebal nga ñëw bokk ak ñun liggéey. Day mel ne wax naa ko mbooloo mi, ñun de dañ doon dàkk Sëriñ Tuubaa, waaye jam nañu, ndax falil asiyaa i asbaabu. Mbir moo gis mu ne léng ngay boromam xel, war ngaa xam ne loola am na lu ko waral. Sëñ Tuubaa mi yem àdduna, sëñ Gànna wax na tax mu yem leen, loo gis tam noonu la def. Kon soo ñëwee fii gis fi mbooloo mu mel nii, di ay mag ak i xale, di ay góor ak i jigéen, ak ni jamono xate, war ngaa xam ne kon am na lu leen tënk, weesuwul na Sëriñ Tuubaa. Ñu jaayante woon ci bis bi ne gannaaw ñun dañoo jox suñu bopp Sëriñ Tuubaa ba kenn amul ñun ab cër ku dul moom, ku ko am ku ne Sëriñ Tuubaa tax nga am ko. Loolu moom ku ne xam-xam nga ko. Dama koy wax ne man moom ci àdduna Sëñ Bamba rek moo fekk sama bët, du leneen. Te yëg naa ne mag ñëpp a ci yem nag. Waaw, ñu gis ne kon lu ne ci àdduna mën nañ koo ñàkk, wax naa ko fii daaw, ba mu des liggéeyal Sëriñ Tuubaa, waaye ñu ngi koy liggéeyal nag. Ñu ànd ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa boobu, ànd koo xam ne bu leer naññ la. Ñoom de naxuma leen, waaye naxuñ ma ñoom itam de. Dama koy wax fii ci sa kanam ñuy dégg, lu ne ci àdduna ñi mën naa koo song te damay tey daan ndax ñoom gi ñàkk Cheikhul Khadim. Mbooloo mi ma wër, ni ma xam ne seen pëstéef ak seenu nangu ak seenu dogu, te ku jaxasoo ñoom xam nga, ma xam ne Sëriñ Tuubaa mosu fee jóg. Te dama leen wax ne leen liggéeyal Sëriñ Tuubaa du ay caaxaan. Ñàkk doon ay caaxaan moo tax sëñ bi fop liggéeyal ko, def ko mu nekk sabab ngir aju ci moom. Dama aju Sëriñ Tuubaa, da nga koy liggéeyal, ndax liggéey boobu la ca gàll moo bari. Waxoon na ne mbooloo mi ànd ak man ñetti xaaj lañ, ñeenti xaaj lañ. Benn bi mooy ñi ne man ci man lañu aju di jaamu Yàlla, bu dikkee kenn du leen ci man.
Waaye bu sama liggéey ñëwee kenn du leen ci man. Nee na ñooñu wax nañ dëgg, ndax liggéey baa tax. Gànna wax nag jaamu Yàlla moom suñu ko def rek, sa diggante Yàlla la, waaye sa diggante Sëñ Tuubaa da nga koy liggéey. Nee na ñooñu danañ tàbbee àjjana te kenn du leen xisaab fii ci àdduna, kenn du leen xisaab fii ci àllaaxira, kenn du leen xisaab fii ci àdduna, kenn du leen xisaab ci àllaaxira. Man nag ñii ma àndal mbooloo moom laa bëgg ñu bokk. Loolu moom booy na noppi waa Njaay. Loolu nag ku ko bëgg war nga xam ne doo noppal, waaye ñii noppal wuñ de. Dama leen di xool mu yàgg ma leen yéen ñu am tawfiix ngeen, ndax su ma xoolee li ñuy daj, waaye su ma xoolee dara du ci gën sëñ ma ne ko ndokk. Beneen xaaj mooy ñi ne Sëñ Tuubaa lañu yaakaar, waaye mën nañoo jaama, bu jaamu Yàlla ñëwee moom duñ jaamu Yàlla, dañ koy woyofal lool ak bari ci murid gi, waaye léegi Sëñ Bàmba bu ñëwee kenn du leen ci man. Sëñ Tuubaa nee na ñooñu wax nañ dëgg, ndax gannaaw nangu nañ maa liggéeyal aju nañ ci man, te kenn du aju ci man di dem sawar, kon danañ tabbi àjjana, waaye faaw ñu isaab leen bala ñoo tabbi àjjana fii ci àdduna. Isaab bu àdduna nag lu ne xaj na ci, kon nañuy góorgóorlu ci jaamu Yàlla. Ñetteel bi mooy ñi wax ne Sëñ Tuubaa lañu yaakaar, waaye bu Sëñ Tuubaa wootee liggéeyam seen yoon du ca nekk, waaye jaamu Yàlla nag ñu ngi ciy góorgóorlu. Sëñ bi nee na ñooñu ñu ngi ci fenn mu nëbb, ndax jullit buy jullee ko war ne la Sëñ Tuubaa laa yaakaar, foo koy wedde yow man xam lay leer. Nee na ëllëg la sama diggante ëllëg lay leer. Ñeenteel mooy ñi ne ci man lan aju, nangu noo jaamu Yàlla, nanguñ maa liggéeyal. Nee na ñooñu ñu ngi ci fenn wu leer nañ, jotu ak ñoom dara fii, jotu ak ñoom dara fu mu jëm. Ma ne murit bu ci nekk murit bu dëggu xam nga ban kuréel nga bokk ci kuréel yooyu. Kon Sëñ Tuubaa wàccoon nag. May wax ne nag liggéeyal Sëñ Tuubaa moom li tax ma ne dëgg la, lii gànna wax Sëñ Tuubaa bi mu feeñee jamono ak léegi 100 at yi teg na fu ne ci àdduna nit jóge na fa fekk bàyyi ay bokk fekk Sëñ Tuubaa, waaye histoire nettaleegut mag sangam day daa fekk bàyyi woon ay bokk fekk Sëñ Tuubaa moo tax mu torox, moo tax mu tardé. Bu amoon histoire wax ko, waaye histoire nettaleegu ko de, kon dëgg la te aka ñoo bari. Te ba mu fa jógee liggéey boobu dëkkut nettaleeguñ te ku ko def ak njabootam loola dal la, kon xam na ne lu wér la. Bañ ko xamee nag ñu itam lan walanteeru fas yéene suñ dund gii bu guddee mu jeex liggéeyal Sëñ Tuubaa, bu gàttee mu jeex liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ñii ñoo ma ci fekk. Man leen kon nag gannaaw Sëriñ Tuubaa moom dafa gore, gànna wax na ko ba muy liggéey moom rek la, lu ne daj na ko ba fay gëñee ba sant donga def sant ni mu yombe, mu ne kay leen sant lem bu bis bi bu dikkatee képp koo xam ne sama mbég sa mbégte la, kon mooy ay soppeem, na ngeen ma ci sant la Yàlla. Man ma gis ne suñ gore dem di ko sant la Yàlla donc moom dootu wax dëgg Yàlla suñu diggante moom dañoo war a dajee sant ko ba noppi doo ko demee sant la ko Yàlla. Man ne kon bis bi nañ ko tuddee sant Serigne Touba, goo xam ne dañuy daje fii ci Njaay sant ci Serigne Touba ba noppi doo ko dem Touba nag sant la ko Yàlla moom. Man leen Yàlla moom ku ko santale Serigne Touba dana la gërëm, ndax moo ko njëkk gërëm nag, moo ko njëkk sant. Waaye Serigne Touba it ku ko santale Yàlla dana la gërëm. Kon ku Yàlla gërëm Serigne Touba gërëm la, noo def sa àdduna jag. Loolu mooy suñ ndam li ñu am nii ñun ñëpp. Kon sëñ Bass loolu mooy sababu mbooloo mi. Waaye bañ tey nekk nag xamuñu woon ne yow mii nag lañ Sëñ Tuubaa di yabalal nga ñëw maanaam jiite mbooloo mii nag. Wax naa ko sëñ Gànna barke dem, ma ne ko kon loolu xaas la ndax ñun ba nee ba ci ba agsi ca ku nu Sëñ Tuubaa andi loon danañ ko téye, waaye moom mii de moo ñu gënal ndax dafa ñoo féete fépp, ndax Sëñ Tuubaa mi ñuy sant wax nga ko kenn ëppale wu ko ci, waaye màggal gi ñuy waajal nag da ci am cër goo xam ne bëriwul ñu ko ci am, ndax taxawaay màggal gépp ci loxoom la ki fi nekk Sëñ Tuubaa di teg. Kon kooku bu ñu fekkee ci fi ñuy sant Sëñ Tuubaa di waaj màggal, kon nañ xam Sëñ Tuubaa moo ñu ko andil. Moo tax sëñ bi nag la wóor na ñun jàpp nañ la te jàppantuwuñu la, loolu moom mën naa la ko wax, jàpp nañ la te jàppantuwuñu la, waaye ñu leer nañu ne jàpp nga ñu te jàppantuwuñu, ndax xëy na amuñu solo, waaye nag yàgg nañ ci ay loxo nu nu téye xam nañu. Keroog ba ñu fa jógee wax naa ko sëñ, ma ne ko man sëñ Bass man daf maa jommal, ndax ni ma def ku ma ko mas def rek jaaxal nga ma, waaye nag ndokk man Sëñ Tuubaa moom nu ma def rek neex na. Kon fas na nii ñu itam maag mbooloo mii nekk ci sa gannaaw rek. Ma wax na la nag sa gudd fan moom daf maa itteel, wax naa la ko léegi, te man ñi ma bokkal xamuñ ma ca waxantu, lu ma ñorut du ma ko wax, lu ma gëmut du ma ko wax, ndax damay wax ne li ngay wax ñi koy dégg gëm ko amul solo, yow mi koy wax nga gëm ko moo am solo, ndax suñ ko gëmee tudd dëgg it bis day ñëw ñu wedd ko donc, waaye suñ ko weddee tamit dëgg bis day ñëw ñu gëm ko. Sëñ bi sa gudd fan man ñor na ma, kon Yàlla na ko Yàlla def.
Wax naa la ne waa Njaañ gépp nag ñu ngi lay ñaanal. Loolu moom bay ba nga xam ko. Yan bii la Sëriñ Tuubaa yan mu des gan, waaye mu dimbali la ba nga attan ko mu woyof toy. Te ñi sëñ Gànnay wax li nga yann kuñ buñ ko xaajoon fukki xaaj te am ñoo xam benn dong nu ko joxoon du dem, dañuy daan ak moom. Kon war nañoo nangu nag sa njàmbaar, ndax sa baay ba daana ko wax xamul jàmbaar kuñ dimbali lañu xam, yow nag sa maam moo la dimbali. Ndax sëñ Baara moo ko def ba mu koy def, sëñ Tuubaa yi bari nañ, waaye sëb cër la nit lu moom da nga koy jox. Kon Mbàkke yàlla na gën a woyof, yàlla nay sa njiglaay. Suñu xol sedd na. Kon daal bis bii nii na nga xam ne sa bis la, waaye sa jataay bii de na la wóor ne fees na dell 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 bis, ndax murid ñi Sëñ Tuubaa li ñu bëgg a dund fii ne fees nañ ci dell, fees nañ ci dell, te loolu dong lañ ko doon dàkk. Kon nag yàlla nañ ko def 100 at yoo xam ne da nga koy tal di ñëw di ñu fi fekk suñu lépp di yokk. Ma wax ne nag comme dañoo wax ne dañuy sant Serigne Touba, man li ma jàpp mooy sant Serigne Touba moom du wax naan jërëjëf Sëñ Bamba dong moom, loolu moom ay caaxaan dong la, mook alhamdulilah ñooyam rek. Sant ay jëf la. I'malu ala daawuda shukran, moo tax mu ne wa qalilun min ibadiya shakur, te koo wax mu ne maa ngi sant, waaye yàlla xam na ñu sant dëgg-dëgg ñi ko bëri. Loolu nag tax na sëñ Bas bi ñu jàppee bis bii nii, man leen nag kon ni ñuy sante mooy waxtu wu ne bis bi ñëw na ca altine ja la ñuy tàmbali ak talaata ja, danaa ànd ak bokk yi ak taalibe yi, dëkk bépp danañ ko bale ba mu set, jàkka yeeg daara yeeg marché yeeg hôpital yeeg lépp buub ko ba mu set. Waa Njaañ xam nañ ko daal, ñu def ko addee Seyxul Xadiim, ndax amuñu ci marché ay place bi te am nañ ay yitte nag, waaye li ci seetal barab xam nañ te ad diinu an nasaar. Kon loolu xitma la. Bu àllarba jaa danañ fexe ba waa service d'hygiène danañ fi ñëw pompe dëkk bépp à likk ci bëccëg bi def ko à poudre ngir nit ñi mucc ci lor. Te kenn ku ne xam ne kooku wax kese defu ko, ñu def ko addee Sëriñ Tuubaa. Bu àjjuma biig ci guddi dage nañ ci penc mële ànd ko suñu waajur yii ñu nekk ci suñu kanam, ñu def guddi xasida koo xam ne lañ fa jàng ci alxuraan ak mboolem kuréel yu nekk tund njàmbur yi ñëw ak durus lépp ñu def ko addee Cheikhul Khadim. Tey bi ñu xëyee indi nañ fi ay médecins yoo xam ne ay généraliste lañu, liñ fi seet ci ay nit jox leen ay garab ëpp na 400 personnes, te faj ci nit képp tuyaaba la, ñu def ko addee Sëriñ Tuubaa. Indi nañ fi ay docteurs yoo xam ne ay ophtalmologie lañu, liñ fi xool ci ay nit ëpp na 300, te kuñ ci xool boo laajee weer ay millions jox nañ la ko, boo laajee orientation defal nañ la ko, te waxi kese indiwu leen fi, waaye luñ ko daj maag mbooloo mi ak waa Njaañ ak li leen wër addee Sëriñ Bàmba lañ ko def. Indi fi ay médecins yoo xam ne ay don de sang la noonu def, kenn ku ne xam ne jamono jii fi ñu toll nii li nit ñi weyaale ci manque deret ba ñu bari ci la ñuy faatoo bari na. Man leen kon nañ ci boole ñuy ci foofu wet googu ñu jihaat ci maa njëkk maye dara. Kon loolu luñ ko def ñu def ko addee Seexul Xadiim. Doo ko tàmbalee nag murid yéen fii nga toog nii suba ba nëgë ni li fi jàng ci ay kuréel bu wàcc beneen yéeg ba bi ñuy julli tokk sax ak ñuy durus luñ mën ci berne defal nañ leen. Doo ko toog nag séentu la nga ñëw seedeel ñu jotaay boobu doon suñu sëriñ Tuubaa ci jotaay bi. Lii mooy liggéey mboolem, amul leneen. Defe naa lii moom dara génn ci Seexul Xadiim. Loolu nag moom loolu la ñuy sant Sëriñ Tuubaa. Ba noppi bu ñu fi jógee nag doo ko waaj dem Tuubaa nag jëfe ndigal Sëriñ Bàmba nag ba Sëriñ Tuubaa xam ne ndigal ni ñor nañu. Ndax damay wax ne ki la déclaré, ki nga déclaré xare mu cor boppam doo laa song, boo ñem boo ragalee da ngay daw. Kon sëñ bu ñu woo màggal te digal ñu ci nag ba ci gëléem, ñun ñu dajee ñaan tàmbalee rey nag, xam na ne Tuubaa moom bay ba mu wàcc xam na du nopp. Kon sëriñ bi ñu ngi lay ñaan nga ñaanal ci barkeb Seexul Xadiim cant gi ñuy sant Sëriñ Tuubaa, maa ngi mbooloo mii te nga jiite cant gi, yàlla nañu ko Sëriñ Tuubaa nangul bokk cant yi mu gën a bëgg ba bu ëllëgee yomal xiyam bu ñu koy fay di ñu ko seede nga nekk ci suñu kanam yor dara ko. Sëriñ Bass loolu lay ñaan Sëriñ Tuubaa. Liggéey cant gi mu santaane Tuubaa it nag nga xam ne moom ñoom ñëpp ko bokk, nangu ñaanal itam nag positif biñ ci am nga xam ne ba ma ko am man maa ngi ca daara ji Ba tey jii fi ma ci toll, ma toll fi, mu wóor man Sëñ Tuubaa naxuñu. Ndax man ba ma déggee Sëñ Blaat ne yawmal xiyaam day sun borom bu dajalee nit ak jinne malaak ban teew, yow man dafa kullu unaasin jooju ma waxoon, nee na bu def buy woote dañuy woo diw ba mu ñëw, kenn xam ñu nga du demee noonu. Daal di wax ne saa bu ñuy woo danoon woo diwriñ ju ne ñu laaj la naka say mbir. Bu ñëwee ba ci yonente bi wala yonente bi jóg, nee na ay jëwriñ la ñëw ba noppi. Su ñëwee ba ci Sëñ Tuubaa, suñ ko tuddee, nee na Sëñ Tuubaa moom balaa jóg, maanaam ay jëwriñam ñoo jóg def la nga xam ne jëwriñ yonente bi ñoo ko daan def. Ba mu yàgg lool, ndax daa bëri jëwriñ nag. Ba mu yàgg ba ne wax ana ki nga xam ne ba mu tuddee aw turam ba léegi moom agsee gun ci moom. Nee ndam loolee ne ku bokkut ñàkk koy may, neen féetoo Sëñ Tuubaa fenn. Man sëñ Mor nag maa ngi ñi ànd, man naa bëgg ndam loolee ñàkk koy may ñu bokk. Loolu nag moom kon jub ak jubal ak nangoo liggéey Sëñ Tuubaa moo fay tax àgg. Ndax man gisuma, gis naa histoire Sëñ Tuubaa ba tàyyi, mais gisuguma menn mag mu am ci moom dara loo xam ne daa jaamu Yàlla ba Sëñ Tuubaa fekk fa nekk defal naa ndax sa jaamu Yàlla ko.
Ma rek ni ma liggéeyee rek.
Jeex na loolu. Donc man foofu loolu ma xam ne kon Sëñ Tuubaa moom sama diggante Yàlla nag moom jaamu Yàlla gi moom fas naa yéen kenn ma ci man, waaye Sëñ Tuubaa lu ma ci bëgg man dinaa ko liggéeyal ba am ko ci, te ak maa xam ni ñu koy liggéeyal, xam naa ko de, donte nag gone laa ci, waaye ni liggéey Sëñ Tuubaa moom si abas xam naa ko, te bu ñu doxee ba ci kanam da nga xam ne Sëñ Tuubaa yee na ma ci. Kon sa toogaay bii ci pët ëttum Ndiaga Fatim bii Yàlla na yàgg. Moo tax biñ ne yaa ngi ñëw, xalaat naa xalaat lu mu war a mën a def, man xaw ma ko, ndax yow dara lu fees bët gisuma ko. Man gannaaw maam Alxuraan dong daa nangu nañu wutub kaamil defar ko ba nga xam ne moom ku ko gis xam ne lii moom def nañ ci lii man lépp. Buñ ko yëkkatee ñun waa Njaañ jox la ko, wóor na ma ne sa xol dana sedd, ndax liy sedd sa xol sa maam mooy sedd sa xol. Waaye nag soññ nga ma, ndax bi ma ko jox dafa naa xanaa kaamil loxo la de, te ak a yomb Njaañ. Sëñ Muntaxa bind na ko fi kaamil boo xam ne benn fan lañu ko bind. Nee wax déwén moom boo ñëwee danañ ko def bu dàq bii mbaa bu ne mel ci kaamil loxo lay doon insha Allah. Kon kooku mooy jëriñ la nga nekk foo ci toll da koy romb. Kon Mbàkke Yàlla na nga gudd fan. Man nag gànna moo ma jaxase ba mun maa wax, waaye wallahi la ma bëggoon wax lépp dama ko fàtte. Suñ xol sedd na, suñ xel dal na. Daaw bi nga fi jógee, ren bi nga ñëwaatee, ñun ñëpp yokk nañ. Murid nag yóbbante nañu, nee nañ man nawet bi kat gàncax gi rafet na lool, waaye gars yi ñu ngi ni bari nañ ci de. Nee na na ko wax sëñ Bass, nekk na ko wax sëñ mu ñaan ci man ne dana ko dégg de. Kon nag nañ jël liñ ci jël daal dem te buñ fa yàq dara. Kon Mbàkke maa ngi jégalu, jotaay bi yàgg na, waaye xol yee sedd. Bu ñu doon toog ak yow nii ba fajar, wallahi la xasim murid yi duñ tàyyi doo tàyyi, waaye sa tànk képp boo ko fa tegoon ñaanal lépp dana baax. Kon sant nañ la, gërëm nañ la, sant nañ itam mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga àndal, ndax jóg gi nga jóg jëm si ñun, wallahi la xasim xam naa mbégte mi ñu ci am ak kontaante gi, te nga ëpp leen ko ci fuuf. Kon ñooñu it amuñu seen fay, waaye daa fekk ne sëg bëgg rek mooy seen bëgg, xam bëgg, xam gën xam bëgg gi nga bëgg dëkk bi ak jublu gi nga ko jublu, moo tax ñoom it ñu safoo ko rek. Kon Mbàkke Yàlla na nga fi yàgg, Yàlla na nga wér, di jeexe Seydou lu jot luñ ci mën nag danga ko ñaan Yàlla. Maa ngi jégalu bu baax, lu des ci kàddu yi rek na ngeen ma ko jégal, xam ne leeraloon naa leen sama bopp tey ba yoon a wax moom gën a, ndax man wax daf maa itteelu, damay xam ne suñu daa waxoon ne jëf moom bu feeñee wax dootu fa am solo, te sama diggante ak yow ay jëf laa bëgg mu dox, waaye du ay wax. Kon Mbàkke ñu ngi wàcce foofu suñu kàddu di xamal ne suñu xol seet na bii. Jërë ngeen jëf, waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu.